Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag. Tey sama temps d'antenne, sama campagne, damay sacrifier lépp jagleel ko marché Fatou Doumbia, parce que chaque jour dafa am lu may wax. Dama ne économie Sénégal dafa doon lu économie bu spécial, main d'œuvre Sénégal dafa spécial, finance Sénégal dafa spécial. Waxuma sax waxu secteur informel comme ni ko économiste yi di waxee, mais damay wax waxu place de la femme dans l'économie du Sénégal. Gis nga, damay wax, gis nga jigéen ñi bëri na cin yu dëpp yu moom ñoom ñoo leen dëppandi. Bëri na xale yu jàngi école, ñoom ñoo tax xale yi jàngi. Man dama cee xam dara. Damay wax benn jigéen boo may 5000 wala 10 000, jàppal ni mottali nga ndékki wala añ wala reer, ndax jigéen lu mu am ci njabootam la. Tey nag dafa am lu ma seetlu ci marché yu bari, mooy lii situation yi marché yi nekk. Maanaam ñii 4 heures du matin la ñuy jóg wala 5 heures du matin pour leen wut lu ñu yóbbu seen njaboot. Mais buñ la wanee marché yi ñu liggéeyee, nga xam ne bu taw amee dañuy xuus pour ñëw jaay si. Bu ñu demee jën yi des wala ndawal yi des, amuñ sax chambre froide buñ ko def, dañ koy tëj ci ay frigo yu yàqu, di ci teg glace, di ci teg ay morceau ay lu ma xamul pour yëf yi bañ a yàqu. Waaw, mais damay laaj ki nga xam ne day jàppale waate, di ñuy wax DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide bi ñuy wax, donte sax entrepreneuriat rapide amul, waaye damay wax bu ñuy jàppale dëgg dëgg dëgg, ñii ñoo jar a jàppale. Parce que boo jàppale da ngay fekk ku nekk ci dara nga teg ko loxo mu dem. Te nag sénégalais yi nañ jàpp ne yorin bu bon bi réew xew ci réew mi day répercuté wu ci ñun askan, ñun baadoola yi. Xoolaat leen encore une fois marché yi. Dama jàpp ne sax man entreprise la, ndax ñi fiy xëy dañuy ñëw di tur seen ñax, di liggéeyloo ay nit, li ñu am ñu ngi koy yóbbu seen njaboot. Kon ñii ku leen gën a jàppale, li ñuy yóbbu seen njaboot day gën a sakkan. Maa ngi leen di masaw bu baax nag, di leen wax ne ak président Lamine Gueye, coalition Xàll Yoon, yéen mérité ngeen dara. Parce que bu doon da ngeen bëgge wala boog ngeen bëgg lu ngeen am rek tax ngeen ànd ak politicien, du ngeen ànd ak Xàll Yoon, parce que Xàll Yoon amul xaalis bu mu joxe. Mais bi ngeen ñëwee ànd ak ñun, da ngeen ñëw ànd ak ñun pour ëllëg ñu dagaan baatu askan bi, seeni naqar, seeni jafe-jafe, ñu jéem leen ko fajal. Te loolu nag yàlla nañ ci Yàlla may ndam, yàlla nañ ci Yàlla may ndam. Kontaan naa ci yéen loolu, Adja Nogaye, kontaan naa ci yéen, bég ci yéen. Waaye li ci des bëgg naa ngeen matal ko ci centre de vote yi. Coalition Xàll Yoon, bleu foncé, bleu clair moo am ñay bi, dénk naa leen ko.